Salaamaaleykum wa rahmatullahi waa groupe Guèye Historien Islamique, ñoo ngi siyaare bu baax, di jégglu ci gëj gi dugg nag, ndax liggéey bi moo ko waral ci temps bi. Waaye xam nañ ne yéen bu ngeen ci nekkee rek, mel na ne ñun ñu ngi ci, ndax kenn ku nekk fi mu toll nii ci yéen mën na animer groupe bi. Tey nag fi ma bëgg a ñëw ci lu gàtt, su fekkee temps bi maye na ko, mooy actualité bi nga xam ne mooy daw ci conseil des ministres bii nga xam ne def nañ ko barki démb, nommé ci ay directeur, wàccee ci ay directeur, muy lu am solo nag lu Sénégal doon xaar, ndax Sénégalais yi fi ne li ñuy xaar bari na ci li fi nekkoon te baaxul. Waaye nomination bii nga xam ne mooy DC bu RTS, muy rajo télévision sénégalais, te ku ñuy wax Racine Talla nekkoon ci, te Sénégal yépp boo jëloon majorité bi koo ci waxoon ne ko nañ ko wàccee tey tey mu d'accord. Dañ ko bañ ba bañaale télévision bi, surtout man 12 ans yu ma seetaanul RTS, seetaanu TFM, dégluwuma revue de presse bu TFM, te ñi jiite organe yooyu rek ñoom ñoo ko waral, ndax peuple bi ñooy Sénégal, ñooy état. Kon ku leen wan gannaaw ku nekk rek xamal ne du too mën a jubóog ñoom. Man foofa laa nekk. Te boo xoolee keroog bi nga xamee ne Yàlla dogal na régime bi daanu, ñi nga xam ne ñooy nombre de vues yi seetaan RTS ñoo ëpp ñi ko seetaan ci 12 ans yi fuuf, te benn ci man laa bokk, ndax ca saasa laa jël application bi, te lii ma dal dal na ñeneen. Te Racine Talla xam na loolu. Nekk ci télévision bi mel na ko yor sa kër baay, te sa kër baay sax waroo ko caa sañ boo dee nit, ndax bokkoo ko yow dong, moomoo ko yow dong. Waaye baadoo la nag du jub gàcce te aggu ci, te baadoo la it lu mu gën a def lu bon xeeb ko, ndax baadoo la ñaare mooy nit ku baadoo la boole ko ak coxorte. Te Racine Talla ku xool kanam gi xam ne dafa soxor, dafa soxor ba pare di bedd boddi konte ci biiru xeet, affaire ethnie. Tënkoon na nit ñi tënkaay boo xam ne ñay liggéey ensemble yi ci biir lam fa bëgg te nekkul ci loi, la nekkul ay droit, loola moom ku ko ci fekkul mu dàq la. Ñaata agent RTS la jël leen yóbbu leen au frigo? Ñaata DC la nommé ci biir RTS ñoo xam ne amuñu fa sax, waruñu fa sax am place, di leen fay xaalis bu bari? Ñaata nit nga gis yoo xamee ne ki nii ña nga fay dund jaxanam? Racine Talla di def lu benn directeur général musta def. TFM la même chose. Boo demee ci El Hadji Assane Gueye, xam ne kooku ba muy dee fi mu taxaw du fi jóg. Dafa soxor ba dafa feeñ ci kanam gi, dafa xamadi ba feeñ ci kanam gi, dafa réew ba xam ba nekk mag mu réew mu xamadi mu kenn yaru la gi noonu. Ku dégg ay waxam yu xamadi yi muy wax, peuple bi dañoo réew, peuple bi dañoo réew, nga tardé bu yàgg sa nawle yépp romb la, ñi nga bokkaloon ay organes yépp dem nañ ba kenn kon yaa ngi sa entreprise bopp, yow fi nga taxaw mën a goo fee jóg. Ñu teg la fa di la def bomb rek, luñ bëgg a dóor dóor, te bu loraange ji ñëwee yem ci sa kaw. Kenn mënatut a déglu sa journal kuy patriote, ndax waxi reewande yi nga ciy wax. Nii ngeen commencé di sarse Ousmane Sonko 12 ans yi fa nan ngeen ci def ak Macky Sall? Kon ñëpp xam nañ ne seeni intérêt doo nga leen bàyyi woon ci yëf yi. Ñaa ngi am intérêt, borom kër gi moom mi ngi bokk ci état bi, kenn wërta wax état bi dara. Macky jël alali réew mi di leen ko jox, di fay seeni journal, seeni chroniqueur, seen revue de presse, ñi koy traité ñëpp ñi di leen wutal ay salaire. Ñaata salaire la RTS di daggal ñi nga xamee ne que nii wóor na la ne xamuñu fu buntub RTS féete, di leen ko fay? Néew ji doole yi nekk ci biir réew mi di bëgg a dee, mënuñoo faju, mënuñoo lekk, mënuñoo am courant, mënuñoo am sécurité. Ñu xañ leen ak te waxtu jot ñuy yokk dund bi, di yokk facture yi courant yi, di yokk téléphone bi. Salaire yooyu yëpp ñu jël ko di ko fay jabari ambassadeurs yi, ak di ko fay ñi nga xam ne ñooy jabari ministres yi, di ko fay ñi nga xam ne xamuñu fa fu fi nga xamante ne fi la RTS nekk. 2STV ñëw gën a bon ñëpp.
Publication bi gis ne El Hadji Ndiaye daanañ ko fay 15 millions xuma 16 millions tam yor organe boppam. Loolu lépp suñ borom dimbali nu jële ñu ci, andil nu président bu bees bu bëgg a teg yi fii ci yoon, ñëw nommé ay directeur, jël Pape Alé Niang mi nga xam ne traversé na buntub dee bu nekk. Pape Alé rek mooy ki gëm Sénégal ci journaliste yi te deltuwu ci gannaaw. Waaye man la ma naqari du loolu, ñi mu bokkal langue politique ñaa langue métier mi, bañ giñ ko bañ ak soxor giñ soxor, fuñ ko mës a jàppee mosoo gis ñu mobiliser mukk naan dañuy def manifestation wala ñuy dem ci ñi nga xamante ne si ñooy état bi di ko ñaanal njekk wala def benn intervention. Xanaa ne ci seen rajo yooyu diggante TFM ak E-Media ak Sen TV ak 7F ak 7TV fa lañ nekk.
Naby Vision.
Journal ku ne journaliste la jël Pape Alé di ko sarse ngir rien que dërëmu mburu bi ñu lay jox nga di ko lekk ci sa moromu journaliste. Kon ngeen xam ne léegi ay journaliste amatu fi. Ba Youssou Ndour ubbeeb télévision ngeen xam ne journaliste yàqu na, ndax ci ay corrompe la ñuy dund, ay santas la ñuy dund. Télé boobu maanaam bosoo leen a gis Pape Alé Niang toog ci ñu di ko invité ci benn émission, benn intervention bi ñu ko fi jàppee ak li ñu ko fi teg lépp, Pape Alé la journaliste yi doon santas. Muy xeex di xeex di rampe di xeex di rampe di xeex ba Pape Alé xeex bu mu sumbul ci kaw Sénégal amul. Nit mënta bona bona bon ba xañ ko ko, ku mënta nëbbu jant bi mënoo nëbbu liggéeyu Pape Alé Niang boobu. Man Moustapha Guèye ku ma xam-xam ne xaw ma ci caaxaan, Cheikh Abdou Lahad Mbacké laa ko nuru. Bu Pape Alé tegul woon ci yoon du ma ko xam sax, waxuma laak di jéem a intégré wu ci ab sitam muy Dakar Matin. Tëj nañ ko ci kaso, dégg nga, grève de la faim bi def na ko fi loo xam si ñun ñëpp du set ñu ne Pape Alé tey lañ ko yóbbu ca morgue ba.
Naby Vision.
Ana yéen journaliste yi fan ngeen nekk ak seen gémmiñ yu rëy yi forox yi ñuul kukk ba mel ne sëñ bi ndobinu kii mel ne Alaaji Asan Gueye ñuul kukk, deq bu rëy bi sëñ bi ñaaw kenn xamul mënta xam looy nuru. Ngeen taxaw di sarse Pape Alé, journaliste bind yi bindkat yi di sarse Pape Alé, ñu jël dërëmu askan wi di leen jox di leen fay ay salaire ñuy yàq seen moromum gor. Pape Alé yàlla dimbali ko ba jël ko tey teg ko ci place boo xamee ne ki ni tey jii gàccaal na képp ku torox ak képp ku bon ak képp koo xam ne ki ni yéene woo ko jàmm. Tey ngeen taxaw ci télé yi naan di dal ci kawam naan mérité wu ko, Pape Alé dafa def néeg dafa def naa. Waaye Pape Alé moom xam na li muy xew, li xew bu yàgg. Jubub déeg di naan gaynde, jubub déeg di naan mbott yee nga taxu ko teewu ko caa naan. Lii mu am da koo mérito te dafa jox boppam Sénégal, Sénégal jaral ko mu futti ko dem di liggéey. Yéen ñi doon dund ci koromp ak ñaqu askan wi di def lu bon ak a wax lu bon, tey jii naqar wi ci seen kaw lay këpp. Pape Alé raw na leen bu yàgg, tëlu leen sax ba di leen tontu. Kon say boo ngeen noppalu te xam ne ci ay coono ngeen fas yéene dund, ci ay coono ngeen fas yéene dee. Pape Alé mooy directeur général bu RTS, moo fay remplacer Racine Talla mi nga xamante ne si RTS ak moomeelam la ko defoon. Ci turu Diomaye Faye président de la République, ci turu premier ministre Ousmane Sonko la wan ni na ci aw naqar ngeen di dee. Lu nu dund 12 ans rek da ngeen dund, dañ ko dund 50 ans ci kanam yéen. Télé bu ci fayul fiscal la nga war a def defoo ko, sab télé dana tëj. E-Média tey dégg def nañ déclaration, ñu dégg ñu ne am nañ ay problème mu salarié. Yéen a xam na ci télé ba doxee fay sax. Télé yooyu télé état bi dong la, alal yi ñu sàcc réew mi dong lañ jënd di jël journaliste corrompu yi teg fa ñu ubbi ab organe naan dañuy jàppale Amadou Ba di wax lu dul dëgg. 7TV jaar fee, Sen TV jaar fee, TFM di seen bàyyi. Ba Youssou Ndour duggee ci média ngeen waroon a xam ne métier journaliste yàqu na. Métier journaliste amatul benn valeur ci Sénégal. Journaliste ay corrompu fenkat rek ñoo fa nekk di sosal nit ak a yàq der ak gisug dëgg nangoo ca teg tànk ngir dërëmu mburu boo jël di ko lekk. Waaye Pape Alé moom suñ borom dimbali na ko, ku muy dagg sab xol xaral bàmmeel nga dugg ci biir. Waaw, ku muy dagg sab xol xaral bàmmeel dugg ci biir.
Naby Vision.
Pape Alé bis naka tey moo jiite RTS ndeyi télé ba ko Alaaji Njaay di dàq ci télé bi ngir bëgg lu neex Macky Sall, ba pare di fayu 16 millions ci ab télévision, ay ndol ndol ñu leen di fay ay 700 nangam mille ci keesu Sénégal, koo xam ne si mënoo saaga rek nga fi bëgg a nekk ak di wax ni lu naqari indi loolu lépp këpp na ci seen kaw, du duutu leen dund mukk bànneex ci kaw suuf, naqar rek ngeen di dund. Kuñ dàqee 2STV ñu jox la nga nekk directeur u RTS, kooku war ngeen a jàngat foofu xam ne yàllaa fi nekk de. Waaw, fu mu dem mérité ko fa yóbbu. Téye nañ passeport am, bëgg nañ koo rey. Pape Alé jub na buntub dee ba tàyyi.
Kon lii mu am, ku ko koy soxore da ngay dagg sab xol te xam ne doo ci mën dara. Sénégal yépp yéene nañ ko ko ñu baax ñi, ñu bon ñi rekk ci des te duñ baax bu mukk.
Naby Vision.
Te lu Pape Alé gën a rampe, gën a dem ci kaw, ñu seen xol yi di gën a bon. Wax ci lu baax ak wax ci lu bon a ci yem. Yàlla def na la muy def. Pape Alé du tooñ kenn, Pape Alé du xas kenn. Pape Alé, képp ku ko laal da nga xam ne laal nga laalaake. Dana la wax loo xam ne si duutoo ko fàtte bu mukk. Maître El Hadji Diouf mi jaar naa ak moom barab barki démb la dem di ko tuubal, sol lu weex tal. Ku Maître El Hadji Diouf dem di tuubal, xam nga ne kooku des ko warta moytu. Ana Birama Ndiaye mi ko fi doon réy làmmiñ, dem ci seen émission boobu nga xam ne contre Ousmane Sonko tax moo ko taxoon a jóg, émission vendredi boobu àjjuma. Ŋaax na fi ba tudd Pape Alé di ko tuumaal. Parce que Pape Alé dalee ci kawam lañ mujj dégg gi Birama Ndiaye ubbi gémmiñam gu forox googu di jëmee ko ci Pape Alé Niang. Émission boobu sarse Ousmane Sonko dong ko tax a jóg. Buñ jógee di bittar ci Ousmane Sonko, nekk ci jabaram, nekk ci waa këram. Youssou Ndour mi lim fi defoon ci corona bi donc ñu koy tuumaal liñ tuumaaloon Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Bouba Ndour nanguwul kenn ku ci àddu ci télévision bi. Buñ ko laajee mu ne duma ci wax, buñ koy witee ci beneen télé duma ci wax. Ñu jël Ousmane Sonko di ko weer ci mbedd bi. Moom mooy kan? Lu xew ci Youssou Ndour du ngeen ko wax, ba pare bëgg a jël Ousmane Sonko di bi ak ku problème dal ngeen dal ci kawam di ko ŋawti ŋawtee ko wax. Yéenay kan? Ay journaliste jàng ba am diplôme, ma ngeen ko jàng, Youssou Ndour judduwul wala xamu leen ko. Ngeen xëy dem ci télé ñu di def ay sale bu la di dal Pape Alé Niang bi seen moromu journaliste. Journaliste dafa amati valeur ci biir Sénégal. Bu doon junni tey, ñaar doon nga ci mën a tànn teg ko ci kanam. Waaye nag Yàlla du suul jëf mukk, lu waay jëf moom lañ lay fay. Bu doon seen coobare, Pape Alé naga ni dugg nañ ci bàmmeel bu yàgg, ndax moo doon seen yéene. Ngeen dem lëkkaloog Macky Sall. Ana Macky Sall tey? Gisatu leen ko. Yéen a ngi dugg ci guddi gu bët setal. Fu ngeen waxee askan wi gën di leen tifaar, di leen daggali saaga, ndax moyen de am na léegi. Bu ngeen amee seenu télé sañ a wax, ñun am nañ sunu télé de poste, taxaw wax leen lu ñu bëgg a wax, ak kenn ku ne na nga ko sentir ba doyal. Te du ngeen ci mën tus. Wasalaamaaleykum, jërë ngeen jëf.